Rey toute une famille te defuñu dara. Tey bu ñu ko tegee ci kanamu justice, ci xale bu am 17 ans, 18 ans, nga teg ci kanamu justice koo xam ni am na 30 ans, 40 ans, nekk chef de famille, am ak yoon affaire, nga teg ñoom ñaar ni kan la ci justice war a yërëm? Dooni day yërëm xale bi rey toute une famille te tegu ko fenn te cherché wul dara lu dul banditisme ak intimidation rek. Yërmande am na ci ku mu gën a yellu, mais kii daan dooleem ngir dundal fameem ba tombé ci benn piège bi, justice am na ci moom yoon. Kon yërmande bi nga xam ni moo nekk ci état bu Congo, am na ñu ko gën a yelloo ci ñi yoon am ci ñoom affaire. Waaye ñi nga xam ni jël ay bakkanu nit ci maa tey dong la ñuy dundee, yelloo wu ñu benn yoon di bénéfice wu yërmande bu justice. Njàngatum Sanjoogu Moustapha Mbaye moom itam jàngate na ko naneen ci fi nga xam ni mooy xew-xew bi am foofu la ci Congo. Gis na ni fokk ñu taxaw taxaw bu tegu ci fulla ci déndu Afrique pour xeex ak lépp loo xam ne banditisme la, parce que muy jële fi rébellion, jële fi terrorisme, parce que lépp loo gis rek ci wàllu banditisme lay commencé. Ñu teewlu njàngat bu xóot bi nga xam ne Moustapha Mbaye def na ko, comparé Afrique gépp de façon globale, waaye contexte bi doon situation bi xew ci Congo.
Dina liggéey lu am solo. Mais li mu wax fan.
Kuluna yooyu nga xamante ne.
Kulu?
Kuluna.
Luy kuluna moom?
Waaw, ay jeunes la yoo xamante ne ay ndaw dañoo nekk ci wàllum.
Ah, ñoom ñoo Ñoom kii dafa ndog Moustapha sax wala?
nekk nii, voilà. Ñoom ñoo nekk Gis nga ñii ñëpp dañ ne am na, dañ ne ñoom dañoo war a exécuter.
ku nekk gauche bi ak kii. Rey.
Waaw, parce que dañu jàpp ne ay ndaw la ñoo xam dafa bëri si ñoom ay récidivistes lañ, maanaam tëj nañ leen, tëjati leen, tëjati leen. Léegi nag ñu lancé opération bu ñu tuddee Amazon. Opération bi dañuy raafale képp koo xamante ne ndaw nga bokk ci wuyu yooyu, parce que dañu ne dañu ubale waa dëkk ba. Gis nga leen, ñoom lañ dajale nii. Après bu ñu leen yóbbu ci tribunal militaire bi.
Ñoo ubbale dëkk.
Voilà, ñu àtte leen. Après dañ leen di yóbbu ci àtte prison ba laataa ñu leen di ñi nga xam ne dañoo war a exécuter peine bi, ñu exécuter ko jëmale ko seen kaw. Léegi ñoom ñii ñëpp ngay gis nii, gis nga, après dañuy dem yóbbu leen ci prison ba. Mais boo seetaanee image da ngay gis xale yu bëri si ñoom jooy yu metti la ñuy jooy, vraiment triste, yërëmtalu, parce que mais koñ ba bi oto bi di romb pour yóbbu leen, koñ bu ñu romb nit ñi di tàccu policiers yi.
Lan la ñu def ba terroriser?
Waaye ñenn ci ñoom dañoo def ay ray, ñenn ñi affaire acte terroriste lañ leen toppee, rayaate, dañuy yor ay machette, siif. Waa dugg am na ce matin ba maa ngi doon déglu RFI, am benn waay ju woote, mu ne man li ma jaaxal, droit de l'homme nee nañ fi ñu toll nii bu ñu leen rey, bu ñu def naka sudul noonu. Waaye ñun man ba ñuy dugg sama kër di ma dóor ay jaasi, di ko di ñu def naka sudul noonu, droit de l'homme yi, droit de l'homme yi fan lañ nekkoon? C'est-à-dire yow ñoom bu ñu lay agressé wala ñu faat la, droit de l'homme du wax dara. Bu ñu jëlee sa téléphone yóbbu du wax dara. Waaye bis boo leen jàppee di leen dóor, waa droit de l'homme ñoo tax ne leen bu leen dóor. Loolu problème la. Mu ne kon ñoom ñi nga xamante ne dañuy tax di leen jëlal défense kat, dafay baax tamit nag ñu dimbali population xam dañ leen di song. Boo demee Côte d'Ivoire, ay microbe lañ leen tuddee. Microbe lañ leen tuddee mooy xale yi nga xamante ne dañu doy waar, foo leen romb ñi ngi këf, ñi ngi def naka su noonu, ñi ngi def wuyu. Mooy fii ñu ñuy woowee wagay, waga yi nga xamante ne ñoom ngi gis yenn saa yi si bopp koñ yi, ñiy quinze di def naka su noonu ak yooyu. Mais fële ampleur bi mu jël, dañuy sant Yàlla jëlu ko fii, parce que ñii dañ ne depuis bi ñu lancé opération ba tey gëj nañoo féete ay fin d'année yu amee jàmm nii. Parce que am na ñu bëri si ñoom départ nañ, kenn gisatu leen. Ba ñu defee vague bi jàpp ñu bëri, bañ ne ñii dañ leen a war a rey, ñu bëri si ñoom dañoo disparaître, kenn gisatu leen. Mais nag liñ ciy njortu mooy am na si ñoo xam ne tamit peut-être dañuy nekk ci benn endroit au mauvais moment, maanaam am benn wateef bu ñaaw wala nga am benn apparence bu bizarre, affaire yu ni mel ak yooyu, ñu jàppale ci. Moo tax ñu ne day am benn tribunal day àtte. Bu àttee ba noppi nag ñu xool ku ci nekk li nga xamante ne mérito nga ñu def la ko. Mais c'est des jeunes yoo xamante ne nag seen situation bi ñu nekk jamono ji, am na ñu bëri ñu jàpp ne dañoo traduire échec gu politique gu dëkk ba. Ki nga gis nii mooy seen ministre de la justice.
Moo nekk borom bopp afro bi.
Voilà, Mooy borom bopp afro bi, mooy Constant Mutamba. Constant Mutamba moom moo nekk ni actuellement nag héros la ci réseau yi, parce que ñu bëri nee nañ guerrier la, jàmbaar la, parce que ñi nga xam ne ñooy kulunaay dañ leen sonaloon, dañ leen sonaloon bu baax, kenn mënul am jàmm. Jamaate beeg jam daw bi, siif daw bi, agression yi dafa meloon ni tulleeg màlle, te da ngay jàpp yóbbu ci kaso bi, après mu génnaat. Jàpp yóbbu ci kaso bi, après mu génnaat, mooy comme ñi ñuy wax microbe yi nekk fële ca Abidjan. Donc noonu la demee. Léegi nag seen situation fi ñu toll nii mi ngi alerté, mi ngi alarme ñëpp ñi nekk ci àddina bi, parce que dañu jàpp ne rey moom ëpp na. Mais man sama gis-gis bu gàtt, man dama jàpp ne peut-être benn menace la bu ñu teg seen kaw, boo xamante ne bu ñu ko defee, comme dëkk ba fi ñu toll nii amagum na dal, ñenn ñaa ngay commencé daw, ñenn ñi kenn gisatu leen, ñu ngi delluwaat ci kër yi, parce que dañ doon wax naan amuñu liggéey.
Amuñu liggéey, amuñu lu ñu def, moo tax ñu koy def. Ma ne su fekkente ne amoo liggéey, am na ñeneen ñu amul liggéey, ñi ngi def leneen. Donc peut-être choix la boo xamante ne du choix bu baax, mais en tout cas Constant Mutamba mi jël na ci ay taxawaayam boo xamante ne.
Da leen rey daal.
Waaw, neen dañ leen di rey. Moo tax xale yi boo seetaanee seen vidéo dañuy jooy jooy yu metti ba da ngeen di yërëm sax yow. Ay am na vidéo yoo xam ne mi ngi ci TikTok bi, mais boo leen gisee day ñëw di wax ak ñoom di def nii, mais loolu rek mën naa ne rey na leen te deewaguñu. Waaw, de xale yi dañuy jooy jooy yu metti, mais après nga gis ñi nekk ci dëkk ba dañ naan non non non, président baa ngi nii, Félix Tshisekedi moo taxaw ni moom mooy njiitu réew RDC. Moom tamit appuyé na bu baax a baax kii di le président Mutamba, oui, ne ko nañu ay décision la boo xam ne donte peine de mort jëlee nañ ko fa, mais dinañ xool naka la ñuy def daal ba ñi ñu exécuter leen, comme ça ñu servir d'exemple pour ñoo xamante ne jamono ji bëgg nañoo dugg ci mbirum wëyu yi, ñu daal di koy bàyyi. Man nag, pour man, benn peut-être menace la boo xamante ne tant que demuñu ba rey nag, du ma gëm ne rey nañ leen, mais ne serait-ce que effet d'annonce bi nii am na lu mu def, parce que ñoom gis nañ ne fi ñu toll yëfu wëyu yi, quartier yi populaire yu bëri ñu ngi commencé nooyiwaat. Waaw, xam nga parfois daf koy laaj. Gis nga boo demee dëkk bi ñu wax Salvador, Nayib Bukele bi ñu ko indee, xam nga ñoom lu ñu koy woowee tubaab bi, le dictateur cool. Waaw, parce que Nayib dafa ñëw am benn taxawaay bu mu fa am. Dëkk bi ay gang kese la. Koñ yi kenn du am jàmm, ñaari gang dañuy xeex ba dugg ci benn kër, xeex yu metti fi talante yu nekk. Mais bi mu ñëwee di raataale rek, mel ni ku nekk ci guerre ak gang yi, di leen repousser, ñiy génn, ñii ku daan rey mu def la naka sul noonu. Jàppin beeg repousser dax yi, mais gars yi xam nga lu ñuy wax dictateur la, c'est un dictateur cool. Mais am na citoyen yoo xamante ne nee nañ wax dëgg Yàlla, Nayib ba mu ñëwee ba léegi dimbali nañu en tout cas, donte ay forme yeeg ak yeneen ak yeneen, am na ay injustice, am na ay bavure yu fay am ak yeneen ak yeneen. Mais ak lépp loo ci mënta gis nag, mi ngi nii, Nayib Bukele mi ngi nii. Merci Moustapha. Kon nga constaté ne voilà moo nekk nii, il a 43 ans. Moom le dictateur cool lañ koy woowee, parce que dañu jàpp ne dictateur dafa, mais dafa hérité dëkk boo xamante ne tey ji bu amul fulla, voilà, bu amul fulla affaire gang moo fa nekk. Boo leen jaayul yi fu wuyu nag, li ñu naan bandi wuyu la xam. Foog nga doon wuyu pour mën a lijjante. Donc moo tax moom tamit mu exiger benn rigueur boo xamante ne mi ngi koy def dëkkam. Kon parfois ay mesures la yoo xam ne mën nañu ko juger excessif, mais ña fa dëkk ñoo ko mën a xam. Parce que su fekkente ne sa dëkkuwaay yow dem nga ba mënatoo génne taxaw ci buntu bi, mënatoo feetu ji ak sa njaboot, boo taxawee ñu jam la, siif li nga yor daw, kooku bu ñu la nee dañ koy def naka suru noonu, yow doo bañ.
Mais Moustapha, sujet bi ngay indi nii lii, est-ce que wanewul aussi l'échec de nos dirigeants, aussi l'échec aussi de l'éducation au sein des familles? Parce que ñaari pàcc moo ci am. Là, il y a la pauvreté, il y a aussi am na benn indiscipline notoire boo xam ne aussi nemmeeku nañ ko ci jeunes yi nga xam ne ñoo doon def acte de bavure yi, Moustapha.
Waaw, xam nga banditisme la.
Oui.
Banditisme, dëkk boo dem da nga ko fay fekk. Ay wuyu, ay catégorie lay doon ak ay niveau. Ni ngi leen mën foo dem da nga fay fekk ay banditisme juvénile bi ngay gis, maanaam ki nga xamante ne 15 ans la am, 16 ans, 17 ans, def yëfu wuyu nangam ak nangam, yooyu da nga koy gis fu ne. Maintenant dañuy rawante ci ay niveau.
Oui.
Am na ñoo xamante ne seen banditisme lan la? Siif téléphone daw. Seen wuyu yëpp foofu la yam, buñ jaayee téléphone bi jëndee ko 15 wala ñu dem defi naka sudul noonu. Mais am na ñoo xamante ne c'est des voyous de grand chemin, ñoo xamante ne bande yu mag lañ.
Mais dañoo teel a doon ay voyous ñii, est-ce que tranche d'âge bi am na sax?
Non, ñii duñu ay mag, ay xale lañ.
Xale lañ, Moustapha.
Moustapha Mbaye, am na ñoo xam ne ay bandi lañ ci façon bi ñu koy defee, foog mu am résistance ngir mën a néewal seen doole. Congo mën a joxe leçon bu am solo ci Afrique. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom Moustapha Mbaye, di nuyu mbokk.